Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa wala. Subhanaka allahumma wa bihamdik, amartana bidduaai wa wa'adtana bil istijaba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bu màgg boobu, di ñaan Yàlla li mu làmboo lépp, Yàlla suñu Boroom wàcceel ñu ko te nangul ñu suñuy koor ak suñuy julli ak suñuy naafila. Am mbégte itam ci dajawaat ak yéen ci barab bi, ci jataay yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal ci waxtu wi, muy jataay xam-xam ak jataay nafara ak fàttalikonte. Kon ni ko daayira Muxaddamatul Xidma baaxoo rek, tey dañuy daldi tànnaat beneen tomb bu am solo aju rek ci xamle sëñ bu mag bi, muy Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Xam nañ ne ci waxtaan yi jàlloon am na tomb bu ñu tànnoon mu aju ci al Abdul Xadim ak diggam ak Yàlla sunu Borom. Ñu waxoon ne wax ne Yàlla mooy sama boor. Toftaloon ci benn tomb bu am solo mu aju ci diggam ak Alquranul Karim, te mooy Alquran mooy sama delluwaay. Kon tey dana jaadu ñu delluwaat ba tey ci sëñ bu màgg boobu, jëm koo xam, xam diggam ak diine ju tedd yi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy diine lislaam. Ñu taxaw nag bu baax xool diggam ak lislaam, nga xam ne kon dafa mel ne raditu billahi rabban, noonu la ko waxe woon, waaye wa bil qur'aan dalilan gis nañ ko. Tey ñu war a gis raditu bil islaami diinan, ni mu jëlee lislaam def ko muy diineem, dund ko, jàngale ko, yeesal ko itam. Yemu ci rek ci dund ko moom ci jëmam, waaye daf koo beesal ci gox bi ak mboolem jamono ji nga xam ne ci la ko Yàlla wàcce woon fii. Kon yaakaar naa tomb bu ama am solo la boo xam ne bu jar a bàyyi xel la. Ñu ciy ànd ak nag suñu mbokk Sëriñ Ahmadu Mbàkke bu Daarul Muxti, li ku ñu xam ci ay taxawaayam ci xam-xam ak gëstu, rawatina lu aju ci wàllu njàngaleem sëñ bi. Yaakaar naa du jar sax ñu koy xamle fii, muy Sëriñ Ahmadu Mbàkke moom Sëriñ Murtada Mbàkke moom Sëriñ Seex Faati Fall. Moom moo ñu war a defal tomb bi tey. Ñu di ko ñaanal rek Yàlla defal ko kàddu gu leer te jàppale ko bu baax a baax, di ñaan ak déglu ak teewlu. Kon dañ koy daal di jox rek kàddu gi. Kon Sëriñ Ahmad, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. ورضي الله تبارك وتعالى عن سيدي ومولاي وحبيب قلبي شيخنا ووسيلتنا إلى الله تبارك وتعالى الشيخ أحمد بامبا رضي الله عنه وأرضاه وقاد له الله ما اختاره له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte bu baax ci dellusi ci jataay bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy defee ci bërëb bu sell bu tedd bi, xaytul xadiimu sawa, xaytul muriidu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaasi, ni ko Cheikh Mouhamadul Cheikh Ibrahima Diop Mashari waxe woon. Di ndokkeel dayre bi nga xam ne ñoo koy taxawe. Di dugg rek nag ci waxtaan wi, te mooy al abdul xadim raditu bil islaami diinan, raditu bil islaami diinan. Incha allahu danañu def taxaw bu gàtt ci Baat yu jëkk yooyu mooy al Abdul Xadim. Doog a dugg nag ci islaam ci boppam. Bu ñu ko waxee mooy lan, mooy jën diine, nan la demee ak diine yi ci kaw suuf tey. Buñ ci jógee doog a dugg nag ci sëriñ bu baax bii nag, nan la demee woon ak diine lislaam. Doog koo jeexale ci nim doon diggam ak jullit ñi rek ci gàttal, diggam ak jullit ñi ci lislaam. Doog koo jeexale itam ay seere yoo xam ni boroom xam-xam yim jamonoon teel def nañ ko ci moom, ci nim taxawale diine ak nim ko dundale. Tom bu njëkk bi muy al Abdul Xadim. Xam ngeen ne sëriñ bi tur wi ko gën a neex mooy tur woowu al Abdul Xadim. Wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa alladi atilaauhu yaduum. Wax na ko ci bërëb yu baree baree bari, wax ne man jaamub Yàlla laa buy liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi buñ seetloo dañuy gis ne da ko daa ñaan Yàlla ngir mu def ko abdun xadimun. Wax na ne daawtu rabbi wa du'aiya yujib kawniya abdallahi xaadimal xabib. Ñaan naa Yàlla te moom lu ma ko ñaan mu may ma ko. Ñaan naa ko mu def ma abdallahi xaadima xabibillahi, te mooy jaamub Yàlla buy liggéeyal sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yi yemu ci ñaan ko rek, waaye da ko daa seereloo mbooleem lum xam rek. Seereloo na ko sun borom. Wax na sun borom ne ko washhad liyal yawma bi kawni abdaka xadimahu inda jamii jundika. Maa ngi bëgg nga seereel ma ci mbooleem mbindeef yi nga am fu ci ne ci ñoom rek, xeeti mbindeef yépp nag ma seereel ci kenn ku ne ci ñoom ne man kat sab jaam laa woon bu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu seereloo na ko mbindeef yi mu taseel jamono. Wax na ne yaa jumlatal xalqi ashhadu li yawma fiihi yaxuuzu almujrimuuna lawma bi kawniya daarayni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi muhibba kulli muslimin wa muslima mubghida kulli mujrimin wa mujrima. Katabahu Ahmadu da salaati ala nabiyillahi di silaati. Mooy yéen mboolem mbindeef yi, maa ngi sàkku ci yéen ngeen seereel ma, rawatina bis penc ba nga xam ne ñépp dañ fay daje. Maa ngi ñaan ngeen seereel ma foofee tey ak ëllëg, ngeen di ma seereel ne man jaamub Yàlla laa buy liggéeyal jaamam boobee di doomi Abdullahi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yëm ma ci loolu, dama bëgg képp ku dib jullit bañ képp kuy tooñ. Loolu itam àggoon na sax di ko seerloo nasaraan yi nga xam ne ñoo ko téye woon foofe ca Gabon, seerloo na leen ko. Li ñuy doon doon ay yéefar, gis nañ mu wax leen ci biir xasida googu ma tudd léegi, wax ne inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maliki mutarra tayaqanu bi annani lillahi abdun xadimun li rasulillahi wa annani ma ziltu daa tabarruyi min kulli man bil kufri du tajarruyi wal tashhadu liya bi qawliya maa yawman jamia alaalamina jamaa allahu rabbi zahiran wa batina xaytu akunu raaxilan aw qaatina wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi. Mooy maa ngi waqanteeg nasaraan yi ñoom ñépp, te ci seen suuf si laay waqanteeg ñoom, mooy fi ñu yilif. Mutarran ilallahi, maa ngi waqante ñoom ci xol boo xam ni dafa loru jëm ci suñu borom tabaaraka wa taala. Di leen wax ne yéen na ngeen bu leen am sikk sàkka ci ne man jaamub Yàlla la buy liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Ne leen wóor na itam ne dañ naa ci lépp lu di kéefar, te na ngeen ma seereel ne man Yàlla mooy sama borom ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, fu ma man di ne, su ma nekkee ci tukki wala ma nekk fa ma dëkk. Mustafa itam sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wasila.
Loolu yëmut ci nasaraan yi, waaye géej gi sax, géejug Mayomba, gis nañ mu di ko ko seereloo. Li yashhad bi kawni abda man yaghfiru damba wa kawni xadimal Mustafa baxra Mayomba. Yow géejug Mayomba, nang ma seeral ne man jaamub Yàlla la, Abdullahi la, Yàlla miy jéggale bàkkaar yépp. Te na ngeen ma seer, nang ma seeral itam ne xadimul Mustafa, kuy liggéeyal Mustafa la sallallahu alayhi wa sallam. Walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lilladi karramal jamba. Géej gi la koy seeraloo, ndax boobee ay yéefar rek ñoo fa nekk fa moom. Moo tax muy wax ak géej gi ne ko nag ma seeral ne man mësuma doye dal wala ma néewal doole wala ma doye di fi kanam ñii di bokkaale Yàlla subhanahu wa taala. Ayaa baxru waxid laa tusallis fa rabbuna taala an taslisi akrim bihi rabba fa kun da tiraabin musbidan min maxaafatin min Allahi washhad annani abduhu sabba. Yow géej gi, bu àdduna sépp maasee di yéefar itam, fii bërëb bi nga xam ne foofu ña fa nekkoon ñëpp ay yéefar lañ, bu ñuy bokkaale Yàlla naa ñett la ak ñeent, yow moom bul ci bokk. Na nga xam ne Yàlla benn buur la, ëppante naag ñu di ko tuddal ñaar ak ñett. Sa duus yi li ngay li muy yëngu bi yépp na nga ko def ci kaw ragal Yàlla, te seeral ma itam man ni jaamu bi Yàlla la bu di ab soppeem. Kon loolu lu ko ñoroon la, mooy nekk gi mu nekk di jaamu bi Yàlla buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Àgg na itam ci wax ne Yàlla ci boppam moo ko tudde loolu. Njël mbir ak ñaan la woon, waaye mujj na di wax ne Yàlla def na ko muy Abdullahi wa xadimu rasuli, sammaytani qataan bi abdika al xadim. Yàlla ci boppam moo ko mujj tudde ko al Abdul xadim, te tur wa ko Yàlla jox, ku xam sëriñ bi ak cofeel gi mu am ci suñ borom, di nga xam ne tur wi ko Yàlla tànnel moo koy gënal weneen tur wu may moom. Am na foo xam ne wax ne farraxani al akramu tafrixan yaduum bi annani xillun wa xibbun wa xadim. Maanaam Yàlla dugal na ci sama xol mbégteem, xamal ma ni xaritam laa, buy ab soppeem, buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jaaltani abdal ilahi wa xadim, loolu wax na ko ci bërëb yu bare bare. Mujj na sax nanguwul kuy jortu leneen lu may loolu. Wax na ne man danna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi. Ku jort ne man leneen laa lu weesu jaamub Yàlla buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, na nga xam ne juum nga. Man jaamub Yàlla laa buy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Àgg na ci wax sax ne darajati kawni abdallahi xadima abdihi ibni abdillahi. Sama daraja ji gën a kawe mooy nekk di Abdullahi xadimul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Loolu da wax ne mbégte la ci moom, mu ko neex. Saadati bi gayri maxwin kutibat wa kawniya al abdal xadima qad sabat. Maanaam mbégteem xol ak bànneexum xol la amoon ci saxal gi suñu borom saxal ni moom al Abdul xadim la. Wax na ko ci bërëb yu bari, wax na raditu am man jaadali bi kaw ni abdan lahu xadima xayril kaw ni. Bu ko dee foofu it aajana taxaw tuuti, mooy nekk di Abdullahi, loolu du lu yomb. Loolu nun ñi ñëpp xëy na Yàlla leen sàkk moom leen, waaye nekk di jaamub Yàlla loolu lu jafe-jafe la. Nun ñii bari na ci ñoo xam ni jaami seeni bànneex lañ, am na ñoo xam ni jaami lekk lañ, am na ñoo xam ne jaami naan, am na ñoo xam ne jaami xoy-xoy yi àdduna yi la alal, am na ñoo xam ne jaami xam-xam lañ masalan, am na ñoo xam ne jaami maarifa billaahi lañ, am na ñoo xam ne jaami àgg ci Yàlla lañ ak i maqaama ak yëf, te yooyu yëpp bokkut ak Abdullahi. Abdullahi sunu boroom gis nañ mu saxalal ko benn jaamam buñ daa wax Muhammadul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mooy li mu wax ne te fu mu ko tudd ci Alxuraan, siyaaqu wax ji da nga yëg ne abduhu kum ko abdu boo xam da ko laaf ca jëmmam ja lu rëy la.
Lu loo koo xam ne la ku muy doxale diggante mu mbir yu ay mbir moom ay mbir yu bare bare la. Dinaa ci indi misaal rek ci mel ne li mu wax ne summa dana fa tadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awxa ila abdihi ma awxa ma kadaba al fuaadu ma raa. Foofu nga xam ne fi la ko tudde ab jaamam, gis ngeen ca bërëb yi gën a sell ca rañaan ga la. Ba mu demee ba jege suñu borom, jege goo xam ne kenn mësu ko ko jege, foofee la wax ne ca la déey jaamam bi abduhu abdullahi, ca la ko déey ma awxa. Gis nga feneen fu ma wax ne abdan min ibadina atinaahu rahmatan min indina wa allamnahu min laduna ilman, ak subhaana alladi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa. Bu waxtu amoon danañ gën a dugg ci baat bi fi mu rot ci alxuraan ak ni ko li ci suñu borom di wax ak fu mu ko jëfandikoo rek, tegtale gi muy tegtale sekkere yu dox digganteem ak kam koy tudde ak kam nga xam ne moom la ko jàppe muy abduhu. Moo tax sëriñ bi fonkoon tur woowu, abdullahi wa xadimu rasulihi. Dara wax ne mbool ñi nga xam ne ñooy bind jëfi jaam bi muy raqib ak atiid, ñooñu loolu rek lañ may seereel bis bu set fa sunu borom tabaraka wa taala. Inni abdullahi jalla wa xadim lil mustafa alladi atilaauhu yaduum yashhadu li bi daa raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arshil majid. Dana àgg sax ci wax ne weesu na ñooñu, waaye sunu borom ci boppam moo ma koy seereel. Shahida lillahu bi anni abdun lahu xadimun lin nabi wa yabdu. Wax na ci bayit yu bare bare ci maanaam moomu. Kon ñaari mbir yooyu mooy li dox digganteem ak boromam, te li ci gën a fës mooy ubudiya boobu, muy njaam googu nga xam ne njaamu la goo xam ni ak cofeel ak bëgg moo ko lal, gu ko yàlla bëgg ak moom gu mu bëgg yàlla subhanahu wa taala. Ak xadiim muy xadiimiya wala xidma bi nga xam ne moo doxoon digganteem ak yonente bi, ñaar yooyu lu ñoroon Sëñ Tuubaa la, moo fees mbindam. Xasidaam yi ak diiwaan yi, mën nañ ne xasida goo ci dugg rek bala moo jeex di nga gis ñaar yooyu lëkkaloo gi mu lëkkaloo fi moom. Digganteem ak suñu borom wax na ne ahbabtu rabbal alamin ak diini xubbullahi ma xubbi alladi al ida qama, mooy digganteem ak suñu borom cofeel gu rëy moo ci doxoon. Waaye nag li gën a fës ci digganteem ak boromam jëflante bi mooy ubudiya, muy li ñuy wax ak njaam, ubudiya. Moom naan walastu abudu dawaaman gayraka wa artaji xaytu akunu xayraka. Loolu yóbboon na ko ci dawul jàmbat mbindeef, dawul jàmbat mbindeef. Loolu yéemu la, jëmm joo xam ne mësuta sàkku ci mbindeef dara, mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Inni ila naafi'i alwahaabi muftaqirun walam akun li siwa almughni bi muftaqiri. A astaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawni abdallahi bilfiqari. Ilayka yaa xayra wahaabin amuddu yadi fi lbarri walbaxri saxir li dawil ashari. Anna amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan la daa idan qalbu kullin saara kal xajari. Mooy jàmbat mbindeef dara wala tàllal loxo mbindeef, loolu dafa bokk ci jaayante woon nga xam ne mësu koo def ci dundam. Dara wax sax ne tàllal sama loxo mbindeef di ko ñaan dara wala di sàkku ci moom dara, loolu ak réer laa ko jàppe, ak réeral kama may sàkku ci moom laa ko jàppe. Maddu yadi li xeyri dil jalaali indi min ad-dalaali wal idlaali. Xam ngeen dëkkam bu sell bii nii, li ko fi teewoon a delsi ci biir ak dundam mooy ñàkk a jaayante gim jaayante du sàkku ci mbindeef dara. Te tubaab yi nga xam ne ñoo ko tënkoon fële ci njaareem, ñoom it fasuñu ko yéene bàyyi mu delsi Tuuba, li feek dafa sàkku ci ñoom ñu bàyyi ko mu delsi. 15 at yam fa def ak la ko jiitu lépp, mooy ba mu nekkee ci géej ga la tàmbalee, ngeen gis ci mbindam muy wax xemmeem gu mu xemmeem a delsiwaat ci bërëb bi. Ilaahi ila Tuuba yaqudni wa salliman wa ruddani sarian ila Tuuba Wax na ko ci bërëb yu baree baree bare bare. Waaye bi mu nekkee njaareem jege lool Tuuba, tubaab yi may ñu koon mu ñëw fi. Li taxoon mooy dañ doon xaar mu sàkku ci ñoom ngir ñu may ko mu ñëw fi, te moom fasul yéene sàkku ci moom dara. Bu ko defee tagg itam dana wax ne du ma noppi di tagg Yàlla subhanahu wa taala. Loolu ci ubudiyya yii mu wax ni ci ubudiyya lay dugg. Mu li wax ne yallahu ya xayu alladi laysa yamuut maa li an thana alayka min sukut fa kayfa askutu an thanaayi alayka ya dal ardi wassamaai am kayfa askutu an ridaayi anka wali qad kunta bila i'daay wali kunta bila i'daay am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayri al kathiri ya ahad aw am kayfa umsiku an al adkaari wa qad asamtani min al ashraari. Mooy fasu la yéenee bàyyi tagg gi muy tagg suñu borom tabaaraka wa taala ak liggéey bi muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu mënoon nañ ci wax lu bare bari muy digganteem ak borom, waaye digganteem ak yonente bi itam mënees na cee wax lu bare bari, xëy na ñu bari wax nañ ci. Bu dee yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom dara wax ne diini ya xidmatu nabil maqbuli, diineem mooy liggéeyal Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Léppam it coonab addunaam ak coonab jëmmam ak yaramam lépp li ko tegoon mooy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Taabu fikri wa intidaamu kalimi fi xidmatil muxtaari faxri qalami ala alladi xidmatuhu ashgaali, maanaam soxlaam yépp mi ngi ko joyal jëm ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te liggéey bi mu ko doon liggéeyal dara la ci sakkuutoon lu may bëggum bëgg yonente bi, beneen leneen i àdduna wala dara leneen taxu ko woon mu koy def. Mooy li mu wax ne daxaani li ixdaami nabi xubbu daatihi. Àgg na sax ci muqaddamatul xidma dañuy gis mu koy ñaan, mu ñaan suñu borom ne ko wajaal li mimman yaxdimunahu fil jinaan, muñ demee ba aljana nag mu may mu bokk ci ña ko fay liggéeyal yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Te foofu amatul liggéey, amatul sëriñ ak taalibe, yooyu amatu fa aljana. Loolu nag da ngay gis ne pas-pas bi mu amoon ci Yàlla ko yonenteem moom la ko Yàlla fay ci jaam ñi. Man am naa maam joo xam dinaa koy nettali, daana wax lu bari ne maa ngi ñaan bu ñu demee yomal xiyam Yàlla def ma may ma nekk bëkk néegum Sëñ Tuubaa. Bu ko mos a wax booba xëy na suma kalaas xamuñu lu bari, dama ko wax ne yow aljana bu ñu fa demee sëñ bi foofu amatul ay bëkk néeg, da ngay kenn ku ne nekk sa xéwal rek. Waaye cofeel la ko daa waxee ak bëgg goo xam ni gu tar la ci moom, gu dëggu la ci moom. Mooy lii sëñ bi doon wax rek ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee itam liggéey bi mu doon liggéeyal yonte bi itam buñ ko seetloo ci gàttal rek ñeenti mbir ci la ko taxawaloon. Mooy topp suna si yonte bi ak di tasaare diineem ji ak sax ci di ko tagg ak sax ci di julli ci moom. Liggéey bi gën a rëy ci lim doon liggéeyal yonte bi mooy tasaare gi mu doon tasaare diine lislaam. Loolu mënees na ko dégg ci bi muy dem ci géej gi ba toll fi ñuy wax Conakry. Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana nettali na ne am na saalum saalum bu dugg ci bato bi, xamal ko ne ko man de damaa dégg ñu ne danga fee jaar ñu bëgg la yóbbu Gabon. Nee na sëñ bi nee na foofee laa déggee turu Gabon wi. Nee na saalum saalum bi ne ko damay sàkku ci yow nga daal ko jox addiya, ne ko damay sàkku ci yow nga laabire ma, nga dénk ma. Sëñ bi dénkaane bu gàtt la ko dénk, mooy dane ko faalam yaa axi xaytu kunta annahu laa ilaha illa allah wa man tawajjaha ila gayri llahi fa sa yaclamu annahu laa ilaha illa allah wa man tawajjaha ila llahi bi gayri Muhammadin rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa sa yaclamu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mooy yow dey li ma lay dénk mooy na nga xam bu wér ne benn buur képp moo am, muy Allah subhanahu wa taala. Saa yoo jëmee ci leneen lu may buur boobee, bis dina ñëw nga xam ne benn buur rekk moo amoon, muy Yàlla subhanahu wa taala. Na nga xam ne itam booy dem ca buur boobu itam, boo koy jublu itam, Sayyidina Muhammad kese ci nga mën a jaar ngir àgg ci moom. Boo jaaree ci leneen, bis dina ñëw nga xam ne Sayyidina Muhammad kese moo doon bunt bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon foofu la ñuy taxaw ci tàmbali boobu di Abdullahi wa Xadimu Rasul yi. Ñu dugg ci lislaam. Bu ñu ko waxee mooy lan? Lislaam Baat bi xam ngeen ko, du jar taxaw. Mi ngi jóge ci aslama yuslimu, muy jébbalu bi ñuy wax rek. Jébbalu mooy lislaam. Bu ko defee salaamatu ak salaam yooyu yépp ci mustaqaati baat bi ci la bokk. Muy diine nag joo xam ni bu ñu ko waxee istilaaxan mooy diine la joo xam ni Yàllaa ko wàcce ci mboolem yonente yépp. Xam ngeen ne nit ñi biñ nekkee ci kaw suuf, sunu boroom dafay def waxtu wu ne dana leen yónnee ku leen di jàngal diine. Ca njëlbeen yónnente la doon, bu tàmbalee Seydina Adama ba Seydina Muhammad mi ci mucc mi ci mujj. Yónnente bu ñëwee jàngale la muy jàngale ci njubug Yàlla, su fi jógee diir su néew seytaane fexe ba yàqaat ko, tasaare ko, yàq ko, lëntal ko. Yàlla yónni beneen yónnent. Noonu lañ ko toppee ba ki ci mujj muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne ginnaawam yónnent du am, waaye nag ay mujaddiduuna ñooy am, mooy nit ñoo xam ne Yàlla leen di tànn, sellal leen, def ci ñoom la war a nekk ci ñoom lépp, mu yabal leen ci mbindeef yi ngir ñu yeesalaat diine Seydina Muhammad, jàngalee ko na ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon jàngalee ak nam wàcce woon ca moom. Li ci gaa yi dugal te bokku ci ñu génne ko, liñ ci génne tam bokkoon ci ñu dugalaat ko. Waaye nag li leen Yàlla daa yónni ñoom ñépp nag lenn la, muy diine yi islaam. Diine la joo xam ne Yàllaa ko tudde jullit ñi, huwa sammaakumul muslimina min qabl la Alxuraan wax. Buñ seetloo yónnente yépp dañuy wax ne ñoom ci lislaam lañ nekkoon. Ñu tàmbale ko Seydina Noox alayhi salaam, gis nañ muy wax ci Alxuraan ne wa umirtu an akuna minal muslimina, mooy dañ maa digal ma bokk ci jullit ñi, dib jullit islaam. Seydina Ibrahim ak doomam Ismaayil ba ñuy ñaan, gis nga dañoo wax ne rabbana waj'alna muslimayni lak, dañ doon ñaan Yàlla def leen jullit. Seydina Yaqub, suñu boroom nettali nañ ci Alxuraan ne bi muy waaj a génn àdduna dajale na njabootam gépp ne leen yaa baniya inna Allaha astafa lakum ad-diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yàlla tànnal na leen diine te mooy diine lislaam, bu leen génn àdduna mukk te génn waalewu leen ak njullit. Ca mujj ga itam aaya yooyu wax na ci lu bare bari, is xadara Yaqub al mawtu id qaala li banihi ma tacbuduuna min bacdi qaalu nacbudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Isxaqa ilahan waxidan wa naxnu lahu muslimuuna. Kon yonente yi loolu lañ doon dénkaane. Seydina Yuusufa alayhi salaam gis nañ moom it muy ñaan sunu borom ne ko tawaffani musliman wa alxiqni bi saalihin. Seydina Muusa alayhi salaam moom it gis nañ mu wax ay nitam ne leen yaa qawmi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin. Gis nañ ña ko toppoon ci njabarkat ya itam ñoom dañoo wax ne rabbana afrigh alayna sabran wa tawaffana muslimin, muy waa kër Seydina Muusa. Bu ñëwee Suleymaan, Seydina Suleymaan moom it buurub Saba bu jigéen boobee ba muy dugg ci lislaam dafa wax ne rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu maa Suleymaana wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin. Moo tax diine ji jenn la, lislaam la mas di tudd, pas-pas yi itam benn la woon. Foroo yi nag muy atte yi ak jëflante nit ñi, ni nit ñi màggee di sos ay jëflante yu yees, noonu la diine ji saa yu delsee indiwaat atte yu yees yi nga xam ne xewutoon bu njëkk mu dugalaat ko ci. Loolu rek mooy gàttal gi. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne al anbiyaau ixwatun li allaatin ummahatuhum shatta wa diinuhum waaxid. Mooy jën diine lañ bokk ñoom ñépp di ci woote jëm. Diine jooju nag mooy lislaam, te sunu borom nee na moom rekk la jàppe muy diine. Inna diina inda Allahi al islaam wa man yabtaxi gayra al islaami diinan fala yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirina. Bu ko defee diine jooju nag mën na ñetti xaaj la. Am na ci xaaj boo xam ni dafa jëm ci wàllu gëm ak yi ñuy fas ci xol. Am ci xaaj boo xam ni dafa jëm ci li sa cër yi jëf.
Ak jëflante sa diggante ak mbindeef yi muy islaam. Xaaj bi njëkk moo tudd imaan. Xaaj bi ñetteel mooy ihsaan, mooy jëflante bi dox sa diggante ak sa borom, ni nga koy sellale ak ni ngay sàmmee teggin sa diggante ak sa borom ak diggante ak mbindeef yi. Moom la sëñ bi waxoon ne aqsaamu diini rabbina al imaan wa baadu al islaam wal ihsaan. Loolu it mi ngi ko tànqee ci xadiisu Jibril bi nga xam ne bu siiw la, nettalikati xadis yépp dëppoo ci wéram. Te Seydina Jibril ñëwoon di laaj yonente bi lan mooy imaan, yonente bi wax ko ko, mu ne ko lan mooy islaam, mu wax ko ko, lan mooy ihsaan, mu wax ko ko. Ca mujjug xadis ba Seydina Muhammad dafa wax ne hada Jibril jaa yuallimu nnaasa diinahum. Jibril dafa ñëwoon doon jàngal nit ñi seen diine. Ci la borom xam-xam yi tànqe ne xadis boobu kon léppi diine mi ngi ci. Tàmbalee ko ci imaamul Buxaari bi mu ko nettalee ci saxiixam bi, ca mujj ga dafa wax ne qaala Abu Abdillahi jaala dalika kullahu min al iman. Mooy rek mboolem yi mu wax nii ci biir xadis bi yépp, imaan ak islaam ihsaan yooyu mooy diine ji rek ci gàttal. Bu ko defee nag am nag teqantal, sëñ bi lépp leeral na ko, lépp itam yonente bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam wala alxuraan wax ko, waaye sëñ bi dana koo leeralaat ci téereem yu gàtt yi nii te neex a dégg. Imaan bi sëñ bi dara wax ne fa awwalun yasixu bi tawxidi wa thani bi tafaquhi alxamidi wa sixatu thalisi bi tasawufi fal jamcu waajibun bila tawaqufi. Mooy wàllu ngëm gi ñu di ko wax imaan, xam-xam bi koy jàngale mooy tawxid, xam-xamu tawxid. Wàllu ñaareel gi muy wàllu yi cër yi jëf ak jëflante bi sa diggante ak mbindeef yi, xam-xam muy islaam, xam-xam bi koy jàngale mooy fiq. Ñetteel bi di ixsaan, xam-xam bi koy jàngale mooy tasawuf. Ñett yooyu nag benn mun ca ñàkk. Danañ ci jaar ci bu gàtt. Imaan muy gëm Yàlla, juróom benn mbir ci ne yoo xam ne faw war nga koo gëm ak yam làmboo, boo ko gëmee doon nga jullit. Ba jëkk mooy nga gëm ne Yàlla am na, nga teg ci gëm ne malaayika yi am nañ, ay mbindeef lañ yoo xam ne ñun duñ leen gis waaye Yàlla leen sàkk, ñuy mbindeefi leer te aw yiw rek ci la ñuy dox ak jaamu Yàlla. Gëm ne itam ni nga gëmee malaayika yi noonu ngay gëmee ne am na ñuy wax jinne, mbindeef lañ yoo xam ne duñ leen gis nun, waaye ñoom it am nañuy jullit, am nañ lu dul ay jullit. Am na itam yeneen mbindeef yi ñuy wax seytaane ñoo xam ne ñoom iblis ak i sëtam ak yëf, ñooñu it ciw ay rek la ñu ne. Waaye nga gëm itam ne Yàlla sàkk na ay mbindeef, tànn leen, yónni leen ci biir nit ñi, ñuy jàngale bëgg-bëggu suñu borom ak njubug suñu borom gi, te ñooñu mooy yónante yi. Ba ci topp mooy téere yi Yàlla wàcce woon ci yónante bi, yónante yi nga gëm ko. Gëm itam ne dund gii nu ne muy dund àdduna gi dafay jeexi, te bu jeexee Yàlla dina dekkalaat ñépp, dajale leen ci benn bis muy bis penc, loolu nga gëm ko. Gëm itam dogalub suñu borom ne lépp lu am Yàllaa ko dogal, waaye nag am nag teqale, mooy dafa am dogal yoo xam ne Yàllaa koy def te yoonu kenn du ca nekk, mooy kañ ngay juddoog, kañ ngay faatoog, feebar yi ngay am ak suuf si yëngu bi muy yëngu yu demee noonu. Am na ci dogal yoo xam ne day xaar yow ba nga bëgg ko mu doog koo dogal, mooy ki rey nit Yàlla ko dogal, waaye bi mu ko dara dogal fekk na waa ji moo jël paaka bëgg a rey waa ji, Yàlla fekk si ko. Loolu teqale bu ci am solo la, xëy na bis kilifa yi dinañ ci indi ab dars. Bu ko dee kon juróom benn yooyu mooy gëm Yàlla, boo ko gëmee doon nga gëm nga Yàlla. Mu des juróom yoo xam ni itam mooy wàllu islaam, mooy yi cër yi jëf, te mooy ginnaaw boo seeree baati seere yi ngay julli waxtu juróom yi nga xam ne juróomi julli la rek ci bis bi, nga xam ne julli ko sax mën na laa bañal jëlal waxtu, suba ak tisbaar ak takkusaan ak timis ak gee, ak koor muy wenn weer woo xam ne di nga ko woor ci at mi, muy weer Ramadan wii nu ne. Ak soo ko mënee asaka, mooy alal ji nga xam ne yor nga ko, la ca des nga téye ko at amoo ca soxla te mat nisaab, nga dib jullit, ñu sàkku ci yow nga génne ci lu tuuti, téeméer bu ne daanaka maanaam ñaar ya gën jaa néew wala lu ne xaw a dem, lu ne xaw a toll, nga jox ko sa mbokk yi nga xam ne ay nit lañ ne yow di doomu aadama ba pare ñàkk te aajowoo.
Juróomeel mooy aj Màkka, muy daje bu rëy boo xam ne jullit ñi dañ ko daje foofu. Loolu mooy gàttalug lislaam. Ihsaan mooy sa diggante ak sa borom moo ci ëpp solo, mooy sellal li ngay jaamu rek, noonu la ko Sëriñ Tuubaa daa firee, mooy gàttal gi. Waaye sellal googu mooy nga fexe ba sa xol mbooleem yu baax yi, jikko yu baax yi ak melo yu baax yi nga jëmbat ko ci sa xol. Mbooleem yu bon yi, melo yu bon yi ak jikko yu bon yi nga fexe ba génnee ko ci sa xol. Mooy li ñuy wax taxliya ak taxliya. Melo yu baax yi mooy lu mel ne dëggu ak dëggal ak yaqiin ak sellal ak xam Yàlla ak di wéer sa lépp ci suñ borom ak bëgg Yàlla ak gërëm ko ak di ko tudd ak a fàttaliku ak di ko sant ak di Yàlla ci moom ak ragal ko ak di ko bàyyi xel, di xalaat ci kawteefam yi, di ko yaakaar, di muñ, di doylu, di joyal sa lépp jëme ci moom ak di ko jegeñ jegeñlu ak di ko sopp ak a bëgg muy dem rek ak kersa ak yu deme noonu. Yooyu nga fexe ba mu jëmbat ci yow doon sa melo, say melo, say jikko. Melo yu bon yi lu mel ne rëy ak naw sa jëf ak woru ak yëg sa bopp ak nay ak gaaw a mer ak ngistal ak di def aw ñaawteef ak di fayonte ak di bañ nit ñi wala di leen soxore wala di leen wor wala bëgge xeet yooyu nga fexe ba mu génn ci yow, nga set ci wecc. Loolu nag xaaj bi koy jàngale mooy xaajub ñetteel bi di ihsaan, di tasawuf. Bu ko dee kon loolu mooy gàttalu diine lislaam. Soo fexee ba gëm Yàlla ak juróom-benn yi waxoon, gëm malayka yi, gëm yonente yi, gëm téere yi wàccoon ci yonente yi, gëm ab dogal, gëm ne bis penc am na, gëm nga Yàlla. Soo ca boolee nag di julli, di woor, natt asaka boo ko manee wala soo ko waree def, dem Màkka soo ko manee, loolu doon nga doon dolli nga ci islaam. Ihsaan mooy sa diggante ak sa borom nga fexe bay jaamu Yàlla, di ko bàyyi xel te sellal li nga def. Boo ko defee kon matal nga mboolem ponki dina jëpp. Bu ko defee kon ñu wax rek diggante lislaam ak yeneen diine yi nga xam ne ñoo nekk ci kaw suuf. Xam ngeen ne fi na nii ci kaw suuf doomu aadama yi mat nañ 7 milliards ak 95 ci million ak lu topp. Mat nañ ko ñoom doomu aadama yi ci kaw suuf. Loolu nag diine yi fi ne ci kaw suuf, ma ne diine ji ci ëpp ay nit yu ca ne mooy diiney nasaraan, mooy chrétianisme. Diine jooju bu nit ñi doon 100, 31 yi ay chrétien lañ. Waaye diine ji ci topp ci ëpp aw nit mooy diine lislaam. Mën nañ ne bu nit ñi doon 100, 23 yi ak lu tuuti ak lu ca topp ay jullit lañ. Hinduus, ñuy wax hinduus, diine la ju nekk ca Inde doog cee topp. Ñoom bu nit ñi doon 100 mat nañ ci 13. Li ñuy wax bouddhisme doog cee topp, diine la ju nekk ca Inde moom it ak ca Asie, moom it su nit ñi doon 100 mën nañ ci 6. Siix yi, li ñuy wax siix, ñoom it ay diine la, moom it bu fekkoon nit ñi 100 lañ, ñoom matuñu benn, matuñu ci benn, waaye mat nañ 0,35. Juif yi doog a ñëw, mooy yahood yi doog a ñëw, ñoom ñoo ci gën a tuuti, ñi ngi toll ci 0,22. Nga xam ne kon chrétiens yi mat na 2 milliards ak 200 millions lañ koy xayma. Jullit ñi topp ci mat milliard ak 600 million ci ay jullit. Ginnaaw ba hindus yooyu topp ci mat milliards yi nit, yeneen diine yi ma wax doog a ñëw ay 10 million, 20 million di muy dem. Ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla moom bëriwuñ, ñoom bu nit ñi doon 100, ñaar rek lañ ci. Bu nit ñëpp doon 100, ñaar rek lañ ci, mooy ñi nga xam ne gëmuñu ne moom Yàlla am na, moo tax ñu néew lañ. Waaye li lay xamal ne lislaam bokkut ak yeneen diine yooyu, te Fi mu wuteeg ñoom mooy dafa leen a gën a gaaw ab dox. Fi mu ne nii lislaam ni muy yokkoo, Yàlla rek moo ko xam. Dama la jox misaal mu gàtt rek. Xayma yi nga xam ne moom la gëstukat yi xayma woon ci 1970, boobu wax nañ ne jullit ñi ñu ngi toll ci 493 millions, mooy 400 millions wala 500 millions yu manqué juróom-ñaari millions, juróom-ñaar yaakaar naa juróom-ñaari millions, 493 millions moom la ñu woon. Waaye 70 bi ñu ci tegee 3 at rek, muy 1973, xayma yi nga xam ne moom lañ xayma, gis nañ ne jullit ñi yokk nañ ba mat 500 millions, mooy 500 millions. Biñ ci toogee 10 at, 1996, xayma yi nga xam ne moom la gëstukat yi xayma, gis nañ ne jullit ñi booba mat nañ milliard. Biñ toogee 13 at rek, biñ ci toogaatee lu mat 10 at, ay 2000 jëm kaw, ñu ngi tàmbali di wax ne mat nañ milliard ak 300 millions. Ci atum 2010 ak 2012 ci lañ tàmbali wax ne jullit ñi mat nañ milliard ak 600 million. Nga xam ne doxin wi moo gaaw. Boo seetloo gëstukat yi dañuy wax ne 50 at yi mujj, 50 at yi mujj, lislaam yokk na ci 235 yoon. Lu mel ne diine chrétien boobu jooju ma waxoon, ñoom yokk nañ ci 40 yoon ak juróom-ñaar rek. Lislaam moom yokk ci 235 yoon. Kuréel gi nga xam ne moo ëmb mbootaayu xeet yi, am na gëstu yu ñu def ci ni diine yi yokkoo, waaye ñoom wax nañ ne diine lislaam at mu ne dana yokk 6,4%, te diine chrétien moom benn rek, 1% lay yokk, mooy 1,1%. Mi nga kon da ngay gis ne diine lislaam diine la juy dox doxin wu gaaw di yokk itam, ndax mooy dëgg gi nga xam ne dëgg féetewu ko kaw. Fi mu ne nii ma lay wax, mën nañ ne réewi tubaab yi lislaam dafa dugg bu wér. Ma jox la misaal rek, dëkk bu mel ne Espagne, lislaam mooy ñaareelu diine foofee. Noonu la ko doonee ca France, mooy ñaareelu diineem, ak lu mel ne Angleterre ak yeneen ak yeneen. At mu ne wax nañ ne ca Amérique 20,000 américain danañ dugg ci lislaam at mu ne. Europe it la fay dugg ci lislaam, wax nañ ne mat dañ ko xayma ci at mu ne 20,000. Noonu itam fu mel ne Siin masalan, la fa ne ci jàkka ñu ngi koy xayma ci lu ëpp 20,000 jàkka ak juróom ak 5,000. Noonu la mel ci Europe ak feneen. Kon diine la ju yokk. La yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne la yablughanna hadha al amru ma balagha al laylu wan nahar wala yatruku llahu bayta madarin wala wabarin illa adxalahu llahu hadha ad-diina bi izzi azizin aw bi dulli dalilin, izzan yuizzu llahu bihi al islam wa dullan yudillu llahu bihi al kufra. Mooy foo xam ni guddee nga fa ak wala bëccëg, danañ gis guddi wala ñu gis bëccëg rek, lislaam dana fa dugg. Loolu la yonente bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam, loolee agsi nañ ci. Moo tax fi mu ne nii nag noonu lislaam yi nga xam dañuy bëgg a xeex lislaam, ñu fexe ba indi xeetu xeexin woo xam ni xeex gënu ko xereñ, te mooy fexe ba ci biir lislaam ñuy tuddoo lislaam di def ay njombe yoo xam ni ñépp dañuy mujj seexlu lislaam. Gis nañ lu mel ne tubbi di zahira boo xam ni lu am la fi ne ni ci réew yi jullit yu bare bare, te loolu yi moo ko waral. Yàlla Yàlla musal ci mboolem noonu yooyu te dàq leen te gàllankoor leen ñoom ñëpp ci dara Cheikh Ahmadou Bamba. Bu ko defee nag ñu dugg kon ci sëriñ bi ci boppam diggam ak lislaam. Sëriñ Tuuba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, moom diineem mooy lislaam. Yeneen diine yi leen tax a tumuranke mooy amuñu Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu. Sëriñ Tuuba dara wax ne diini ilal jannati al islaamu wa huwa ala diinan siwaahu wa da nasun min Allahi. Maanaam sama diine mooy islaam te moo kawe diine yépp, te ilaa yawmi diin lislaam mooy kawe diine yépp. Am na xayma yoo xam ne dañoo xam ne fi ne fii ak 2030 jëm 40, bu ñu fi Yàlla bàyyi, bu fekkee adduna bi tukkiwul, Islaam moo fi mu mën naa dem ba ëpp chrétien yi, maanaam mën naa ëpp diine chrétien yooyu moo waxoon léegi. Kon diine yi lislaam mooy diine ji kawe diine yépp. Sëriñ Tuubaa jàppe woon ko muy diineem, wax na ko ci bërëb yu bari, wax na ne diini ya diinul Mustafa ka sax bi wa bi kitaabati tidaaxu lax bi, mooy sama diine mooy diine Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Danaa wax itam ne diine jooju kese la Yàlla nangu muy diine. Jeneen diine joo mën a nekk, xamal ne nekkoo ci lu wér. Diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Mooy diine lislaam kese la Yàlla jàppe muy diine. Hudal ilahi rabbina huwa al huda wa man yamil lahu yaxus xayra huda. Ku ci dugg yaa ngi ci njub, ku ko génn nag génn nga ak njub. Loolu la Sëriñ Tuubaa daa wax. Wax na ne dakara rabbuna taala anna islaamahu diinu ladayhi man na, mooy sunu borom ci moom moo wax ne loolu rek mooy diine fi moom. Sëriñ Tuubaa yemutoon ci jàppe ku muy diine, waaye danaa wax ne man gërëm dama nekk gi ma nekk ci lislaam dama cee ànd ak bànneex ak mbégte ak ngërëm, gërëm gu ma gërëm diine ji, mooy liñ tuddee thème bi raditu bil islaami diinan. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari. Wax na raditu bil islaami diinan laa yazul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul wa innani raditu bil islaami diinan bihi adiinu fi dawaami. Lislaam laa jàppe muy diine ji nga xam ne ci laa nekk, gërëm ko, am mbégtey nekk ab jullit. Ci Minanul Baaqil Qadim gis nañ Cheikh Mouhamadul Bachir bi mu indee bayit yi nekk ci alqalbu minni fi dal yawmi qad salima, mooy maa saddani an kitaabillahi xaaliqina faqrun wala dararun sadda alladi tuhima maa saddani anhu ashyaun tuaddu ila sab'i radaili. Ñeenti bayit yooyu ak yee ca topp, sëñ Cheikh Mouhamadul Bachir ba mu ko indee da caa teg ne bayit yi fiihi a'zamu dalalatin ala idami al islaami indahu. Des na ci tegtaloo ni lislaam lu rëy la woon fi Sëñ Tuubaa, lu rëy la woon ci moom, lu mu fonkoon la. Moo tax Cheikh Mouhamadou Bachir ba tey wax na ci Minanul Baaqil Qadim ne jullit bu masaa ñëw, moo xam jullit buy dund lislaam la bu baax bu tege ci yoon, wala jullit boo xam ni fonkut lu baax, mooy bu doyee di ak njullit, ku mën a doon rek boo masaa ñëw dana la teral, teral teraanga loo xam ni ñépp la ci yemale, jullit ñi fonk seenu njullit ak ñi nga xam ne fonk ñu ko. Loolu nag ba mu ko waxee moom Cheikh Mouhamadou Bachir dafa wax ne loolu ma huwa illa azamatu ma yantasibuuna ilayhi indahu. Lislaam ji ñuy askanoo ñoom jullit ñi moo rëy fi moom, moo rëy fi moom ba tax na ku ci masa bokk rek boo ñëwee mu teral la ci diine jooju. Ba tax na njubug lislaam it la daa wax ne moo di njub. Allahu rabbi wa hudal islaami diini wa afdalul wara imaami wa bi hudal islaami diinan wa sabil wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul. Mooy njubug lislaam laa jàppe mu dig njub. Dana àgg sax ci wax ne ñaari baati seere yi lislaam yi ñaari baat lañ yoo xam ni moo gën ci li nit ki génn ci aw làmmiñam, te mooy laa ilaha illa allah sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Moom la wax ne wa afdalul aqwali fi lmaraami kalimata shahadati lislaami. Loolu wax na ko itam ci bërëb yu bare bare. Ba tey danaa wax ne man jaamu Yàlla ci diine jiit laa koy defee, muy lislaam, diine lislaam. Na'budu man lahul wujudu wal qidam bi diinihi l islaami xaqan bi xidam. Loolu it ñi bind ci moom mu Cheikh Mouhamadoul Bachir ak Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana ak Mouhamad Abdullah Alawi ak ñeneen ak ñeneen, ñoom ñëpp wax nañ ci lu bari ci ni mu doon dundee lislaam. Mooy wax nañ ne ku xeroon la ci taxawal lislaam. Kaana xarisan ala iqamati sha'air al islam wa ala sawnihi wa ahlihi. Cheikh Mouhamad Bachir moo wax loolu. Sëñ Bachir dafa wax ne sax ak dundam mën nañ ne da koo taxawaloon ci kaw jaamu Yàlla ak liggéeyal yonente bi ak dundal lislaam. Àgg na sax moom Cheikh Mouhamad Bachir ci melal ko wax ne wa kaana ayshuhu fi iqamati arkaanil islam, maanaam ak dundam moo doon lan? Taxawal lislaam ak dundu lislaam ak jullit ñi mu di leen dimbali. Cheikh Mouhamad Abdallah Alawi moom it ci Nafahatul Miskiya nettali na sax koo xam ne sëriñ bi taalibe bi Sëriñ Tuubaa la woon.
Sëñ bi féetale ko nodd ci jàkka ji. Mu wax ne bis nodd dafa jot, waaja yeex a ñëw ba sëriñ bi ñëw ci jàkka ji, nga xam ne bi sëñ bi agsi ci jàkka ji fekk na moom ci la agsi ci jàkka ji. Waaye nee na keroog sëñ ba da caa tàng lool, wax ko ne ko yow yaa ngi bàyyi sa njaboot jóge fu sori ñëw fii di sàkku ngërëmul Yàlla, ma dénk la lii nga di ci doyadi ba waxtu wi nar a jot te fekku la ci biir jàkka ji. Ne ko nag su fekkee ne noonu nga bëgg a doxe, dama bëgg nga bàyyi ma fi sama kër gi te dem seeti feneen foo mën a nekk. Noonu la fonke woon ñim dénk li aju ci jàkka ji. Cheikh Mouhamad Basir sax wax na ne moom Sëriñ Tuubaa waxuma la yéefar wala ku dul jullit, waaye nit yi àdduna yi nga xam ne dañoo lab ci àdduna ak bëgg àdduna di jullit, ñooñu la wax ne seeni dëkk sëñ bi da ko daa moytu, daw fa jaar ca biir dëkk ba. Maanaam fu mu xamee ne fii dëkk la boo xam ne ñi fi ne ay nit àdduna lañ, dawut bëgg a dugg ci biir dëkk bi, day moytu. Amma abnaau dunya fa qallama kaana yadxulu bilaadahum, loolu Cheikh Mouhamad Bachir wax. Waaye itam ñi nga xam ne ay jullit lañ ñu rafet ak njulit, sëñ Bachir dafa wax ne dalaa tukki tukki yu sori, di dox lu sori ngir siyaare leen ak saafuwante ak ñoom ak amanteeg ñoom. Loolu wax na ko lu bari ci biir. Bi mu demee ba mënatu ko, dafa wax ne sax bi mu demee ba mënatu ko ngir tubaab yi tënk guñ ko tënk, danaa yónnee ay addiya ak ay xéewal ci mboolem këri diine yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ak nit lislaam yi. Bi muy wax muñuk sëñ Tuubaa itam wax na ni sëñ bi ko mënoon a muñ la, mooy ki gën a mën a muñ ci kaw suuf, ci li Yàlla bind. Waaye ak muñam saa yuñ xottee war may lislaam ak muñam jeex, illa an tuntahaka xurmatul islaam. Lislaam moom fu ñu xottee war maam rek muñam bu dana jeex, doo ñu xamati ak mën a muñam. Loo xam ni njabootam itam luñ mas a def ci loo xam ni dafa juyoog bëgg-bëggub lislaam, nee na da leen daal di joyanti, jubbanti leen, teg leen ci yor ci yoon ba bu ëllëgee duñ ko defati. Cheikh Mouhamed Basir nettali na ku mas a àndal ci toolub jàmbur, daaba ji ñu waroon am lum yàq ca tool ba, waaye nee na keroog dafa ànd ak ñam àndaloon taxaw foofee ca tool ba, xaara xaara xaar ba borom tool bi ñëw, ñu fexe ba gërëmloo ko ba mu gërëm, ñu doog a dem. Masoon na ànd ak ay nit itam ba mu yàgg am kuñ taseel ku leen di laaj jenn jëmm, am ci ñi àndoon sëñ bi ku ne ko xanaa mooy ku gàtt kooki, waaye baat bi mu wax ku gàtt gi melal ko, sëñ bi dana ko yow noonu ngay jëwee, ne ko nag léegi taxawal fii ba waaja nga delsi ba nga gis ko nga tuubal ko ba mu jéggal la nga doog maa fekk si waat. Kon xotti dara ci wormee lislaam mësu ko nangu wala lenn lu juyoog lislaam. Ne ko noonu bu ñu gisee ci mbindam da ngay gis ne waxtu wu ne day ñaan Yàlla mu sàmm lislaam ak di ko sàmme ci moom. Mooy rafaata fil barri dikri yaa muiidu aid ilayhi warfa bi al islaama wa siyama. Ñaan nag suñu borom mooy Yàlla yëkkatee lislaam ci moom, ak itam suñu borom sàmm lislaam, waxfas bi al islaama xifdan lam yakun qattu li gayri wal takun liya bikun. Ndax lislaam sëñ bi dara wax ne mooy sama càkkutéef, moom lay dàkk ci mbir yëpp, lu lislaam génn rek ma génn ci loolee. Cheikh Mouhamed Basir sax wax na ne mujj na lislaam moo di dundam. Bi mu demee ci géej gi, xam ngeen ne njëkk muy dem ci géej gi jëloon na wird yu bare bare bare, ndax ay waajuram wirdu qaadir lañ yoroon. Ginnaaw bi mu ñëwee ba Touba jël na wirdu saadali ak wirdu Tiijaan, waaye da ko doon barkeeloo. Wirdu wa nga xam ne moom la jàppoon muy wirdam boobee mooy wirdu qaadir. Loolu li koy firndeel wala tegtal yenn ci tegtal yi mooy li xasida gi mu waye fii, yaqulu ahmadul faqirul jidda alqaadiri atuubawiyul qaadiriyu wirda, te boobu mi ngi Tuubaa. Yeneen wird yépp nag jëloon na ko. Bi mu demee ci géej gi nag, Cheikh Mouhamadul Bachir dafa wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallama Moo nanguwaat ci moom mbooleem xeeti wird yépp ak lam jële woon ci yeneen nit ñépp, da ko nangu woon, da ko nanguwaat ci moom. Bi mu ko nangoo, nan la def? Mooy wa ataau alqur'ana wirdan abadiyan wa amal al islaami quutan sarmadiyan. Mooy da ko jox alquran muy wirdam, lislaam nag ak jëfi lislaam yi, sa'airul islaam, mu def ko muy quut as sarmadi, mooy dund bi nga xam ne moom la xolam di dunde ak ruuxam. Moo tax Sëriñ Tuubaa dundam gépp moo doon dundal lislaam. Moom dara wax ne lislaam, lu dul lislaam jaay naa ko jënde lislaam, bi'tu siwal islaami bil islaami. Loolu wax na ko ci bërëb yu bari. Wax na ne bi'tu siwal islaami bil islaami wa ubtu gaaniman bila malaami. Jaay naa lu dul islaam jënde ko lislaam. Moo taxit sama am naa ak tonowu ak màng gu ñëpp gis. Am na feneen fu wax ne bi'tu siwal islaami bil islaami wan qaada lil xarqu bila malaami, mooy xarqul aada, ci laa ko ci la ci ci loolu laa ko jële, jaay gi ma jaay lépp lu may lislaam jëndee ko lislaam. Léeg-léeg sax nga gis muy teqale, wax ne bi'tu kufuran maa shirkin wa fusuq bi diinina al islaami xustu ribxa suuq. Mooy ak kéefër ak bokkaale Yàlla ak caay-caay ak yooyu yépp dama ko jaay, wàcc ko, jënde ko lan? Diine lislaam. Dara wax sax ne lislaam maa ko moom, Yàllaa ma ko jox. Nazaa lil islaama inda gurbati la dal jazairi muniru turbati. Maanaam ku ci ne ci njabootam nga bokk te moom ngay jàppale, loo ci waaye def ci lislaam moom nga koy jàppale. Damay wax sama mbokk tale bi neen lu ngeen gis rek nit di ko yëngu ci lislaam, yëg leen ne kooke ci sëriñ bi la ne, moom lay dimbali, moom lay jàppale, moom lay liggéeyal fa mu ne itam. Ndax lislaam diine la joo xam ne Yàlla ko dénk sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa moom du wax sax ne lislaam ci bopp moo dawal boppam ñëw, farraliyal kitaabu wal islaamu. Maanaam lislaam ak alxuraan ñoo daw wut si ma, Yàlla nag def ko muy ndénkaan ci moom. Ci majmuwa bi Cheikh Abdou Lahad génne, wax na ca ne Yàlla jël alquran ak islaam, wa jaala allahu tabaraka wa taala alqurana wal islaama wadiatayni lahu. Yàlla ko dénk alquran, dénk ko lislaam ji. Moo taxoon mu daa wax ne nazaa lil islaama inda gurbati. Loolu wax na ko ci bërëb yu bari: wali jaada bil islaami min baadi imaani maqaali wa niyaati wa fi'li lahu maan, wali jaada bil islaami min baadi imaani. Moo tax muy loo xam ni da ko peeg lislaam, diggam ak sëriñ bi neexut a waxtaane, ndax sëriñ bi dafa peeg lislaam, mos léppi lislaam. Xam nga lislaam, sunu classe gi nga xam ne ñoo sori Yàlla duñ mën a xam cafkal islaam, waaye mbir moo gis am na cafka. Imaamu Shafii dara wax ne moom àdduna bu doon lu ñuy mos, man dama ko xéwloo moom. Wa man yaduqi dunya fa inni taimtuha wasiqa ilayna adbuha wa adabuha. Bu doon ñam goo xam ne ñenn dañ ci mos rek, man dama ko xéewloo ba mboolem la ca neex la ca naqari xàmme naa ko. Sëñ bi itam noonu yi la def ci lislaam. Lislaam day jëm day mbiram moo xam ni da ko peeg. Fi ne ci mbindam day gis yi nekk ci biir lislaam, lu ci ne muy wax lam ci jële. Wax ne zuqtu xalaawata al ibadati bila taabiha wallahu umri qabila waajahani al imaanu bil xalaawa wa kaana lil islaamu bi tilaawa akramani bi yumnihi al ixsaanu wanqaada lit tafsir wal xisaanu. Mooy yi nekk ci biir lislaam, lenn lu ci ne jëfandikoo na ko ba meññet ma ak la ca ne, la ca dëxëñ mu jot ca. Moo tax ñu gis mu daa sant Yàlla bu baax lu bari ci mbindam. Dañuy gis muy sant Yàlla ci xéewalu diine lislaam, xéewal la goo xam ni ñi mënta mos neexitu lislaam duñ xam naka la nekk xéewal, waaye sëñ moom da ci daa sant Yàlla. Wax na ne alhamdulillahi alladi hadana li diinihi lislaami. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu gindi, indil ñu xéewalug diine lislaam. Chakartuhu ni'ma ala al islaami, wax na ko ci bërëb yu bare bari. Waaye jumtukaay bi mu daa sant Yàlla itam mooy jëmmi lislaam ba tey. Loolu it wax na ne nawaytu shukrallahi fi duyóor yi bi diinihi lislaami. Mooy maa ngi sant Yàlla, waaye jumtukaay ni ma koy sante mooy lislaam ba laa koy sante wàll, mooy jëfandikoo ko ak dundal ko ak dund ko. Moom dara wax ne lislaam xéewal la, xéewal la goo xam ne Yàlla moo koy baaxe rek ay nit. Wax ne nun noo ngi sant Yàlla ci ba nu Yàlla baaxee xéewal googu, nu am xéewalu lislaam. Fusna bi anna Allaha Jalla wa ala qaada lana al islaama miftaax al ula. Danaa wax itam Yàlla def na mbooleem barke yi nekk ci biir lislaam it yépp da koo dëgmal. Dund gi muy dund lislaam àgg na ci mbooleem di nekk ci lislaam ci ay barke, da ko wut si dëgmal ko. Mooy li wax ne barakatul islaami naxwi aqbalat. Dana wax sax ci ay mbir yoo xam ne secret yoo xam ne moo dox digganteem ak lislaam. Loolu mën nañ ko dégg ci bayit yi mu wax ne maddaliyal islaamu maali madda bil muntaqa min maliki famtadda saaqa thawaaban lam yakun wala yakun li gayri alladi lahu kun fa yakun shaqa ala iblisa kawni xaaisan tilka al ujura baada kawni faiza. Mooy lislaam amee naa ci moom, ñoddil na ma, xëccal na ma, bijjil na ma mbir moo xam ni maa ngi ko amee ci barkeb yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jóge ca suñ borom, nga xam ne lislaam a tax ma am ko. Wax ne nag li ma ci amee ci ay tuyaabaa ki mbir te kenn mësu ko ci am te kenn dootu ko ci amit, loolu tax na Iblis ci boppam loolu metti ko, am gi ma am li ma amee ci lislaam loolu metti ko. Loolu waxut leeralut jëmmi mbir moom, waaye da nga xam ne kon bari na ay mbir yu dox digganteem ak lislaam yu mu amee ci moom. Loolu mën naa ci nattale rek benn mbir, mooy li Cheikh Mouhamadul Bachir nettali ne ku ñuy wax Maxtaar Jóob doon mbokkum Lat Joor moomee, ba muy nettali la tax mu jébbalu ci sëriñ bi, dafa wax ne bi sama bët tegee ci moom laa daal di yëg ci sama xol xaal boo xam ni xawma lu mu doon, waaye ak cofeelang ci, waaye ak tiita ngi ci, ak màggal itam mi ngi ci li ma ci yëg. Ci la lislaam dal di dellu si ci man. Boobu moom ab jullit la woon, waaye xëy na yàgg na ci ceddo ga ba loola xawoon koo fëkk, lislaam génnoon ci xolam. Waaye nee na ko rek bi ma gisee fa rajaa al islaamu fi qalbi awwala wahlatin min nadrati haadihi, mais ba ma gisee rek, ba ma ko ne tegg bët rek la lislaam dellu si ci man. Loolu yi day wane ne kon bokk na ci secret yi dox diggante sëñ bi ak lislaam, mooy boo ko gisee lislaam day dundaat ci sa xol, lislaam day daal dundaat ci sa xol moom jëmmi Sëñ Tuubaa. Loolu mas na ci wax lu bare bare bare. Bu ko defee itam jihaadam jëpp dara wax ne man ñi noonu lislaam rek ñoom lay jihaadal, ñoom lay xeexal. Jihaadiya bil aqlaami fi l baxri qad nafa idallaahi wal islaami bil fisqi wal jirmi. Ba ni mboolem noonu yépp dawe wàcc ko fi, xam ne mënuñ ci moom dara. Te loolu it wax na ko ci bërëb yu bare bari, wallat idal islaami haaribiina ila siwa naxwi wa yuxlabuuna. Bu ko defee itam noonu it la meloon digganteem ak jullit ñi. Ñu ñëw ci tomb boobu, mooy bi ci mujj xëy na, wala bi njëkk ci mujj mujj, mooy digganteem ak jullit ñi. Digganteem ak jullit ñi, liñ ci njëkk a xam mooy sëriñ bi moom daa waxoon ne Yàlla moo ko tànn ngir mu yeesal lislaam. Loolu da ko daa ñaan ci njëlbeen, wax ne jaddid bi al islaama lijsubil ulum an nafiaati yaa xabiru yaa alim. Ñaan suñu borom mu yeesale ci moom diine ji, suñu borom nangul ko loolu. Mooy mas na ko dégg ci li mu wax ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda ilahi wa bihi nujaddidu, ak ujaddidu tawxida wal furua maa tasawufin xawa burua, ak bayit yu bare bare yoo xam ne wane ne Yàllaa ko tànn ngir mu yeesal diine. Waaye dañuy seetlu itam digganteem ak jullit ñi, sëriñ bi li mu doxale woon digganteem ak jullit ñi mooy ak cofeel. Danaa ñaan suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan jullit ñépp nañ ma bëgg. Xam nga Yàlla tànn ko mu jiite jullit ñi, am na tàngoor woo xam ne bu ko doon doxee duñ ko mën a ñàkk a topp, waaye dana mett ñi ko topp, waaye daa bëggoon ak cofeel lal ànd bi. Moo tax loolu mu daa wax ne wa indaka ja'alni xabibal muminin wal muslimina wa xabibal muhsinin. Yàlla nag ma def may soppeb mboolem ñi gëm Yàlla di ay jullit tey rafetal seenu jullit. Am na feneen fu wax ne salli salaatan li taquudul muslimin, nag ma xëccal jullit ñépp ñoddil ma leen. Ba am na itam fu mu waxee ne ñoom ñépp ñooy samay soppe itam, jullit ñi rek ñooy samay soppe. Man amanu wa aslamu wa ahsanu ahibati, man amanu wa aslamu wa ahsanu ahibati fi xayri rabbin yuxsinu. Ñi gëm Yàlla tey jëfe ndigal yi di sellal loolee ñuy def, Ñooñee ñooy samay soppe, ñoom laa bëgg. Loolu itam li ko sabab mooy Yàlla moo ko def mu jiite jullit ñëpp. Am na bayit yoo xam ni ñu bari ci noonu dañ koy wax, xëy na am nañ ci am yeneen déggin, waaye man dégg gi ma ci indi rek mooy jiite gi mu jiite jullit ñëpp di seen kilifa ci saayir, di leen tëbbu itam ci baatin. Te mooy bayit yi mu wax ne zimaamu wara asri ladallaahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani yem wax ne yamini ala al aadaayi, bu wax ne zimaamu zawil islaami fiiha, mooy nosi mbindeef yi Yàlla ko ko jox. Xam ngeen ne nos lu mel ne jur gi tey, su fekkoon da nga leen di jiital, da nga leen di wutal ak laab, nos ko yor laab gi, ñu topp sa ginnaaw nga jiitu. Loolu jiital gi ko Yàlla jiital ci kanam jullit ñi, loolu la bayit yooyu firndeel, mooy liñ ci gën a mën a dégge. Moom nag danaa wax ci yeneen bayit ne man lislaam mooy sama moom laa jox sama nos. Zimaamiyal yawma ja'altuhu bi yadi ahmada. Am na feneen fu mu wax loolu, mooy jox naa ko yonente bi, waaye da wax ne lislaam itam moo koy xëcc, moo koy giide, moom lay topp ci moom. Yaquuduni l islaamu lil jinaani. Jiite gi mu jiite jullit ñi nag moo taxoon mu daal laabire jullit ñépp ci ñu ngooy ci lislaam. Wax na leen ne leen yaa saaili an ay diinin yustafa inda al ilahi haka diin al Mustafa, ayqin bi anna diina inda Allahi islaamuna laa diinu di malaahi. Yow mi nga xam ne dangaa bëgg a xam jën diine moo baax, moom la Yàlla tànn, moo gënal suñ borom, na nga jàpp ci diine lislaam ji nga xam ne moom la Seydina Muhammad indi woon sallallahu alayhi wa sallam. Na nga xam ne diine fa Yàlla mooy lislaam. Diine yi nga xam ne am pola ak mbirum àdduna ak lekk ak naan, yooyu du diine, laa diinu di malahi. Moo tax mu daa wax ne na nga ci ngoy te diine woo ko. Din bi hudal islaami, din bi hudal islaami fa huwa diinu wallahu yu'li man bihi yadiinu. Na nga jàppee lislaam def ko muy sa diine, te xam ne képp koo xam ne yaa ngi dund lislaam, rafetal sa njullit, faw Yàlla yëkkati la ba nga jege ko. Aslim li rabbika bihi bilal tifaat li gayrihi an kulli diinin dan kifaat. Na nga jébbal sa borom sa bopp te ngoy ci diineem ji. Id kullu man daana bilaahu turida wala jinaani abadan lan yarida. Képp koo xam ni nekk na ci jeneen diine ju may lislaam, des na ko dàq ci yërmande Yàlla, te itam du dugg mukk àjjana. Loolu sëñ bi moo ko wax. Loolu itam ni mu ko defee du doon waxi kese rek, waaye da koo jëf. Xam ngeen ne ni mu taxawalee lislaam mooy dafa def jihaadam muy jihaadi jàngale. Ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa. Mu wax ne jihaada mooy jihaadi xam-xam, tasaare ko ak jàngale. Bi muy sanc dëkkam bi, xam nga dafa wax ne wajal binaiya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi. Ñeent yooyu mu wax benn mun ci ñàkk. Mbir balaa am solo, balaa taxaw wala mu am mujj, faw mu teg ci xam-xam. Mu tax moo wax ne wajal binaiya binaa ilmi. Xam-xamit lu mu bari bari te ant ak jëf du am njariñ. Moo tax binaa ilmi wa amalin, jëfit lu mu rëy rëy bu tegul ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla du ko nangu, du ci am soxla. Moo tax ba mu ne binaa ilmin wa amalin, mu teg ca bi sunnatin. Waaye sunna itam yor ko itam ak xadar joo xam ni koo romb dagg bopp ba, xam kooku loolu du sunna, sunna ju tegu ci sunna ji ñuy wax. Moo tax wa xilmi la ca teg, bi sunnatin wa xilmi, mooy jikko ak lewet lay àndal ak jikko yu rafet. Man lam yatub lillahi ya nasaara muthallitan fa sa yulaaqi naara. Ku ci tuubul ci yéen, xaa dëkk ci di wax naa ñaar laa Yàlla, ñaar laa ñett la, faw dana dugg sawara. Tuubu lahu bi qul huwa allahu ahad li axiri suurati min daaka al adad. Tuubu lahu bi diinihi l islaami, diini nabii al Mustafa al imaami. Na ngeen tuub te dugg ci lislaam. Woo na leen ba tey, sëñ bi ci moom wax na ne man woo naa leen ba tey, waaye dañoo dëgër bopp, dugguñu ci lislaam.
Bu dee ñi nga xam ne nag ñoo jaayanteeg moom topp ko, te mooy taalibey murid yi, ñoom it digal yi mu leen daa digal, da ngay gis ne lislaam da ciy bari lool. Boo demee ci majmuwa bi, da ngay gis ne wax na ba tey lislaam, wal islaamu tariqu Muhammadin rasulillah, inna diina inda al islam, wa gayru islaami tariqu aduwillahi, wa man yabtaghi gayra islaami diinan falan yuqbal minhu. Ma ngi ca majmuwa bi, mooy na ngeen xam ne lislaam mooy yoonu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te yoon woowu kese la Yàlla jàppew yoon, moom la dong nga mën a jaarit àgg ci Yàlla. Yoon wudul lislaam mooy yoonu Iblis ak noonu Yàlla bi, mooy Iblis seytaane. Am na feneen fu mu wax ci biir majmuwa bi, wax ne ad diinu diinul islaami wa gayrul islaam, fa man tawajjaha ila al islam ursila ilayhi ma yatalaqaahu bil ikraami wa yaquuduhu bihi ila al janna. Daan ne diine ñaara fi am, diine lislaam ak judul lislaam. Diine lislaam saa yoo ci nekkee faw ay teraanga ak lu lay wommat jëmale àjjana rek ngay dajal. Diine judul lislaam nag soo ca nekkee lu lay sorele àjjana moom ngay dajal ak lu lay yóbbu sawara rek. Am na feneen itam fu mu wax ne yaa ma'shara atbaa'i istami'u waqbalu minni hada laa tuxaalifu shari'ata almutahara maa ma tayassara lakum min alxaqiqati almunawwara walshari'ati almutahara wa shari'atu almutahara al imaanu bitawxid wa niyatu alxayr wal islam. Mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen maa topp, na ngeen dégg li may wax ni te nangu ko, mooy na ngeen koy jëfe. Mooy bu leen juyoog mukk alsharia almutahara, bu leen juyoog moom mukk ak li jàppandi te ngeen mën caa dox ci xaqiqal munawwara. Bu ñu daal ne nag sharia al mutahara mooy lan? Mooy ngëm Yàlla gu ànd ak wéetal ko ak yéene ñépp aw yiw, tey jëfee lislaam nag ci say cër mboolem Yàlla digle te nga war koo jëf ci julleeg woor yooyu nga xam ne cër yee koy def, nga di ko jëfe sa kem kattan, boole koog nag jublu sunu borom tabaaraka wa taala ci def ay ndigalam ak bàyyi tereem. Loolu na ngeen ci sax. Am na dénkaane bu am solo boo xam ne moom lay jeexale foofu, mooy li mu wax ne addunya mamar wal axiratu hiya al maqar. Man kaana mururuhu bil imaani wal islaam wal ixsaani wal waajibi wal manduubi wal mubaaxi saalixi al muslix kaana qaraaruhu fi l janna, wa man kaana mururuhu bil kufri wal fusuuqi wal shirki wal xaraami wal mubaaxi al faasidi al mufsidi kaana qaraaruhu fi nnaar. Mooy na ngeen xam ni adduna ab jaaruwaay la, dëkkuwaay ba dëgg-dëgg mooy àllaaxira, foofu mooy kër ga. Loolu daana ko wax ci maanaa yu wuute, daana wax ndax xam ngeen bitim réew a ne bitim réew kat mooy fii nu nekk, réew ma dëgg-dëgg mooy fële, mooy àllaaxira. Dana wax ne képp koo xam ni fii nu ne jaaruwaay bii jaare nga feeg lislaam, mooy imaan ak islaam ak ihsaan ak Yàlla farataal ak yim sopp nga di ci def sa kem kàttan, yim daganal itam te mu yu lay sóob ci lu baax nga di ko jëfe sa kem kàttan, ku fi jaare noonu de faw sa dëkkuwaay mooy doon aljana ëllëg. Waaye ku fi jaare ak kéefër wala caay-caay wala bokkaale Yàlla wala lu xaraam wala loo xam ne lu dagan la waaye da lay sóob ci yàq ak yàqu, na nga xam ne fa sa kër ëllëg mooy fan? Sawara, wal iyaazu billahi taala. Kon noonu yi moo doon ni sëñ bi doon woowe mbooleem nit ñépp rek, jullit ñeeg ñi dul jullit ak ñi ànd ak moom ak ñi nga xam ne ànduñu ak moom. Lim doon woote itam ci taxawal lislaam it, xam ngeen ne am na ca ndam lu rëy loo xam ne Yàlla ci boppam la wax ne moo ko seere. Shahida lillahu wa jundullahi bi annani dababtu kullallaahi raditu an rabbi wa rabbi radiya anni wa bil maahi maha maradiya. Mooy Yàlla ci boppam seere na ne dàq naa dindi mbooleem lu dim po ak ñiy fo, jële naa leen fi. Mooy li mu wax ne hadamtu baatilan bi xaqin fa zahaq wali ilahi kësa saqyihi dëhëq. Mooy ak neen ak i caaxaan màbb naa ko, taxawal dëgg.
Moo tax neen léegi naax na saay, naax saay na. Malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati. Ni ma màbbeeg neen bokk na ci mooy sama lépp dama ko delloo ci suñu borom, mu moom sama lépp, sama xaal, sama jëf, sama yéene, samay lépp. Radatu billahi wa bir rasuli man xaalafu alxaq wa niltu su'li. Mooy Yàllaa ko yonenteem, ci ñoom laa jihaad ak mbooleem ñi juyoog dëgg, te am naa li ma bëgg, mooy taxawal naa dëgg, la dig neen jóge na fi. Barra anil ilahu min shirkin wa min kulli nifaqin wa saadati damin. Moo tax Yàlla setal na ma ci mbooleem luy nuru ak bokkaale wala naafiq. Kon ku taxawal la lislaam ba lislaam dundaat. Dina joxe misaal rek fii bi mu nekkee réew mi ñuy wax Mauritanie, 4 at la fa dem, la fa def ci yoon wu mujj wi xam ngeen. Waaye 4 at yam fa def, Cheikh Mouhamadul Moustapha Lo radiyallahu anhu wa ardaahu daana wax ni lislaam foofe wala boog jullit ña fa nekkoon, donte ay jullit la ñoon, waaye yeesalaat na ko ba ñoom ñëpp ñu maase nongul ko, ba buñ doon maanaam buñ ko xaajoon réew ma ci boppam la fa nekkoon ci ay nit, buñ ko xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yi àndoon nañu ak moom di ay murit, jébbalu ci moom, nongul ko. Loolu nag na mu ko defee foofee, noonu la ko defee fii ci Sénégal gi. Gabon gee nga xam ne fa la ko tubaab yi yóbbu woon, fi mu ne nii que ña jiite réew ma ñoom ñëpp maase nañ nangu ne sëriñ bi moo fa dugal lislaam ba mu màgg tey ba àgg fii mu àgg. Bu ko dee Sénégal gii nu nekk it, xam ngeen ne ci mujj 1800 booba lislaam motu fi téeméer boo jël du ca mat 50. Waaye li tax fi mu ne nii ñu am 95 ak lu topp ak juróom-ñaar ci yenn xayma yi ci ay jullit, kenn amul sikk sàkk ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa mi ngi ci biir. Mooy ki dundalaat lislaam, woote ci jëm ba lislaam taxawaat fii ci Sénégal ba ñépp tey di ay jullit. Ma ne réew mépp ay jullit, li fi nekkoon ay jullit, ki taxaw ci kanam tubaab yi nga xam ne ñoo ñëwoon bëggoon indi seen diine jooje, mën nañ ne kookee mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu, ba diine taxawaat ba ñépp tey di ci dund. Loolu mënees na ko déggee ci seere ku mel ne Cheikh Mouhamad Abdallah Alawi. Ku ne xam na ne fële la dëkk ca Mauritanie, waaye ci téereem bi mu tuddee an nafaxaatul miskiya wax na ca ni urifa bihi diinu baada tankirihi bi hada al maghribi wa baada ma taara bihi fi l jawi an anqaau maghrib. Ginnaaw bi fi diine tumuranke ba kenn xamatu ko wala boog ñu néew a ko xam, ñu di ko dund waaye sellal gi jóge fi, moom ci moom lañ xamewaat diine ju sell ju wér, mu delsiwaat ba ñépp itam di ko dundaat ni ko Yàlla bëggee ak yonenteem. Loolu yi am na beneen bindkat boo xam ne fi ne nii mi ngi dund, du murit, moo bind min aqtaabi al umma, tur wi lay fàtte, mi nga dëkk Égypte, ci kilifa yële fa. Ci téereem bi mu tudde min aqtaabil umma, indi ci dara ci tuuti ci mbind dunduk Sëñ Tuubaa, wax na ca ne laqad rabata diina bil xayaati rabtan ayqada fi nnaasi mahabbata al islaami wa tamassuka bi ahdaabihi. Sëñ Tuubaa wax na ne moom dafa lëkkale dund gi ak diine, fexe ba nit ñi seeni xol mu yee ci bëgg lislaam ak ngoy ci lislaam. Te lii ki ko bind xëy na mi ngi dund di kilifa gu mag ca Égypte te duggul ci lislaam. Kon seere na ñoom ñépp maase nañ seere ci ne mooy ki dundalaat lislaam ba mu àgg fii mu àgg. Bu ko defee itam Sëñ Tuubaa, ma jeexal rek ci ne ku fonkoon ab jullit la, daana bégal jullit ñépp. Moom dara wax sax ne ab jullit koo xas ba nekk ci diine lislaam, kooku na yëg ne ab coonaam jeex na. Coono dëgg-dëgg mooy bañ a dugg ci lislaam. Boo xasee dugg si amatoob coono, yaa ngi ci nooflaay. Taabu man daana bihi yazulu bi maxwi man minhu ata tanzilu. Dara wax sax, dara wax itam ni ku xas ba dugg ci lislaam sori nga toroxtaange ak lu ñuy yedde nit. Li kulli man amana dal islaami wa muxsinan bu'dun min al malaami.
Daana wax it ne ku dugg ci lislaam na nga yëg ne Yàlla dana la teral teraanga ju rëy ak noo ci mën a mel rek. Ikraamu dil jalaali wal ikraami yaquudu dal islaami lil maraami. Noonu la ko toppee. Daana ñaanal itam mbooleem jullit ñépp, da leen daa ñaanal. Gis nañ bayit woo xam ni fam ñaanale sëñ Maam Mor Anta Sali ak soxna Maam Jaara, foofee la ñaanale jullit ñi, wax ne: antal gafuuru ligfiran walahuma wali dawil islaami wal tarhamhuma. Ñaan ñi nga xam ne ñooy ay waajur ci moom, ba pare teg ci jullit ñi foofee. Danaa ñaan suñu borom it mu defal jullit ñi lu leen doy sëkk ba duñ soxlaal keneen dara. Agni dawil islaami an rukuni ila idaaka wa an sukuni. Na nga leen defal jullit ñi ñu am loo xam ne duñ soxlaal say noon wala noonu lislaam dara, duñ sukkandiku ci ñoom. Daana ñaan suñu borom it mu defal leen kaaraange. Jamilu wajjih li jamii al muslimin wal muslimaati am na rabbil alamin. Loolu it wax na ko ci bërëb yu bare bare. Daana ñaan suñu borom musal jullit ñépp. Daana wax ne: sallim jamii al muslimina yaa jamil min kulli isyaanin ila naari yamin. Li gën a bon ci ab jullit te mooy Yàlla, Yàlla na nga leen ci musal ñoom jullit ñépp, te Yàlla na nga leen defal itam ak mucc. Najji jamii al muslimina min darar wal takfihim jaaliba xusrin wa sharar. Na nga leen defal ndimbal itam, ñaanal na leen ndimbal ci wërëb yu baree bari. Rabbi li kullil muslimina nasra wajjih kama maxawta qatan xasra. Gis nañ mu taxaw di layal jullit ñépp, di wax suñu borom ne ko na nga leen musal te may leen jàmm te yërëm leen te bu leen jàppee bàkkaar yi ñuy def, ndax ñoom kat bàkkaar yi ñuy def lu mu bari bari càgganteeg doomu aadama kese la, waaye ñoom gëm nañ la te boolewuñ la ak dara, te seen jëmm yi itam attanuñ sa nattu yi, ba tax na bu leen teg nattu yooyu. Gis nañ moom ci dundam nattu daana ñëw mu ñaan Yàlla mu teg ko ko te bàyyi nit ñi. Mooy li mu wax ne: wa najjihim wa aafihim waltuf bihim wala tuaaxidhum bi kusri dambihim fa innahum wa in asawka ya ahad li gaflatin lam yushriku bika ahad wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dufin yadharu qulubuhum laysat tamilu abadan ila siwaaka haahuna thumma gada. Mooy seeni xol waxtu wu ne ci yow la ne, maanaam yow lañ bëgg nit ñi, te loolu lu leer la. Nit ñi koo ci waxal 5 minute rek da nga dégg mu tudd Yàlla. Sénégal nit ñu gëm Yàlla la, ñaari baat ñett ñu tudd ko. Bëgg giñ bëgg Sëñ Tuubaa ak seen kilifa yu baax yi itam ci bëgg Yàlla lay dugg. Moo tax sëñ bi wax ko ne ko ñoom seeni xol waxtu wu ne duñ jeng jëm feneen, ci yow rek la ne. Moo tax na nga leen yërëm. Li seeni cër di def nag, li seeni cër di def bu leen ko jàppe. Lakinnama talaasusul jawaarixi afdaahum li aqbahi alqabaaxi fala tuaxidhum bi ma la yanqusuk wala humu habbi alladi la yanfau. Boo leen yërëmee, yërëm gi nga leen di yërëm yow suñu borom du la wàññi dara. Te li ñuy def ci manqué te itam ak mooy Yàlla, loolu it jàpp boo leen ko jàppee di leen ci mbugal, loolu it mbugal gi nga leen mbugal du la jariñ yow, du la jariñ dara, du la yokk dara. Ba tax na nga leen yërëm, jéggal leen ñoom ñëpp seeni bàkkaar. Gis naa itam addiya jum jox jullit ñi joo xam ni lu rëy rëy la ci Sëñ Tuubaa. Ko xam Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa du nekkutoon koo xam ni day jekkeek di wax ni wala sànni ay wax. Baat bu mu wax rek lu mu natt la, te fam ko war a waxe la koy waxe, te du jéggi la mu war a wax. Mooy li mu wax ne lim bind diggante jay sasin ak jag sasin, te wax ne moo kawe lu may alquran ak xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am na sax fu mu wax ne, fu ma gis mu wax ne mboolem lu mu bindaat ginnaaw bi day saraa loolee rek, lim bind diggante jay sasin ak bag sasin, maa lu mu fi bindaat rek lu sarxu loolee la ak lu koy gën a leeral. Waaye loolee moom mooy mbind mi nga xam ne barke ngi ci boo xam ne Kenn xamut nu mu doy. Dara mësu ko, maanaam mësu futa xam barke bu mel noonu. Lu dul Alxuraan ak xadis looloo ko féete kaw. Loolu yi nag dafa am fu mu wax ne defal naa ko waat, defaat naa ko hëddiyee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, def ko ëddiyee suñu borom tabaaraka wa taala, waaye defal ko itam jullit ñi ëddiye. Mooy li wax ne lillahi ma katabtuhu min jaysasin wa li rasulihi li xatmi jaksasin hadiyatan minni li rabbiya shakur wa li nabiyihi xadiman daa shukur minni lillahi wa li rasuli wa li dawil islaami wal qubuli. Te loolu wax na ne diggante boobu mooy mbindam dëgg dëgg dëgg. Loolu mi ngi ci lettre boo xam ni bindoon na ko borom Daaru Muxti, wax ko ne ko inna ahabba tawalifi ila llahi tabaraka wa taala wa ila rasulihi alayhi salatu wasalaam min baadihi sahabatu alayhim ridwanullahi tabaraka wa taala ma katabtuhu min aami jaysasin ila aami baksasin. Fa lidalika lam yajuz inshaau cheyin min altawalifi bada inqidaai aami aksasin, wa innama tuliba minni an ashraxa tilka almakatib bi jamii alulumi alzahirati walbatina. Mooy li ma bind diggante jaysasin ak baksasin mooy li gënal suñu borom, Yàlla gën koo sopp ci mboolem taalif yépp, yonente bi sallallahu alayhi wasallam gën koo sopp ci taalif yépp, saxaaba itam bëgg ko ñoom it bëgg koo xam ne moo leen gënal yeneen yépp. Wax ne moo tax sëñatuma bind leneen lu may di saraa loole rek, diggante boobu rek lay saraa, li ci des lépp ci dund gi. Loolee nag wax na ne defal naa ko jullit ñépp hadiya. Loolu lu rëy la. Gis nañ itam mu daa wax ne jullit ñi, ki nga xam ne ab jullit la, faw mu dugg àjjana. Li jannatillahi yaquudul muslima islaamuhu lahu ilayha sullama. Waaye dugg gi mi jullit ñi dugg àjjana, danaa ñaan Yàlla bu ñuy dugg ñu ànd kook moom. Mooy li wax ne qaala ibnu cheikhihi lmbakkiyu Ahmadu adxalahu xayral jinaani samadu maa jamiil muslimina al muxlisin. Yàlla na ko Yàlla tàbbal ca àjjana ji gën a kawe te mu ànd kook mbooleem jullit ñi nga xam ne dañoo sellal seenu njullit. Yëmut ci loolu, Sëriñ Tuubaa dara wax ne dara ñaan suñu borom ci bërëb yu bari ne wax ne maa ngi ñaan Yàlla mu def ma may mbég ci xolub mboolem jullit ñépp. Lii suq dawaaman futuxaatin akunu biha bushra liman bi hudal islaami qad daana. Yàlla nongul ko loolu, ndax gis nañ ci weneen bayit mu wax ne xajaba bayni wa bayna al mujrimin man qaada li kaw nii surural muslimin. Yàlla def na mooy mbégub jullit ñi. Waaye ci loolu da caa dangay gis mu di ca ñaanaat suñ borom ci kaw nag mbég mi na feeñ ci fu ma taseeg nit rek na nga ko daal di bégal, mu jële ci loo xam ni gise gam giseeg man ca lay sababoo. Loolu wax na ko ci bërëb yu bare bari: wa bashir dawil islaami turran bi awbati, ak wa bashir al muslimina wal muslimaati bi liqaa'i wa ru'yati wa sam'i rujuhi ila daari salaami wa tuuba. Am na xasida gum tënke shahru ramadaana balsasin. Xasida googu da ci ñaan Yàlla mu fayal ko mboolem ñi nga xam ne ñoo koy liggéeyal ak di ko taxawal ci ay bëgg-bëggam. Waaye xasida googu dañuy gis ca tarjumaan ja dafa ne ba tey Yàlla na ko Yàlla def muy mbégum jullit ñi, maanaam xasida ga mbég la ci jullit ñëpp. Hadi busharatun li dawil islaami wa aafiyatun li gayrihim min annaas. Mooy fi mu tàmbalee shakartu rabbi daaiyan li kulli man wajjaha lil ihsaana fi kulli zaman habli alladi xadamani ihsaana malakan aw masuran aw insaana rabbik fi ni dunya wa uxra darara wal takfi kulla muntamin lii garara. Xasida googu dafa wax ne ci njëlbeen ga Yàlla mi ngi day ñaan ne mbégte la ci mboolem ñi di ay jullit. Loolu kon moo tax ñim jamonoonteel ñépp seereel ko ne moom yëkkati na lislaam, dundalaat ko ba mu dundaat. Mënees na ci jël kenn rek koo xam ne ñépp xam nañ ko, muy nitu Yàlla, di góor Yàlla gu mag, di Cheikh Saadu Abihi, di kilifa mboolem ñi xaadir jamono ji ci Sénégal ak ca Mauritanie. Bi sëriñ bi jógee ci géej gi, moom lislaam la doon ndokkeel, diine lislaam la doon ndokkeel, ndax bu fa jaaree woon delsi wut Boo lislaam mën naa seey fii ci Sénégal. Moo tax bi sëñ bi delsee dafa wax ne hani an li da diini al garibi alladi gada yatiihu sururan minkum wa iftixaara. Maa ngi ndokkeel diine ji nga xam ne daa tumuranke ndax amuloon ku ko doon taxaw, waaye tey bi nga delsee mi ngi bég di daagu ànd ak mbégte mu rëy ngir delsi gi nga delsi. Kon loolu ñun ñëpp ñoo ko maasa ñoo ko mën a seere tey. Yal na Yàlla fayal nu ko te taas nu ci barkeem. Di Cheikh Moussa Ka wax ne te taal na ci réew mi taal bu dul fay ci dunya. La koy tee fay nag nun taalibe yi faw nu góorgóorluwaat ci bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa boobee, ñu fexe ba muy jëmm di taxaw te dara bañ ko yàq ila yawmi diin. Maa ngi jéglu bu baax ci kàddu yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Ahmed Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax tey rafetlu bu baax itam taxawaay bi ak wax yi nga xam ne indi nga ko ci tomb bu am solo bi. Daanaka li mu fi wax lépp rek, ginnaaw bi mu jaaree ci al Abdul Xadim, leeral ci baat yi ak sëñ bi ni mu doon ñaan Yàlla def ko bu nekk Abdul Xadim, ba Yàlla defal ko loolu mu dund ko. Waaye ñëwet nam ci baatu ko lislaam ci jëmmam mooy lan, wax ne mooy diine ji Yàlla wàcce woon, yónni woon yonente ñu doon ko dund, ñoom ñëpp ci biir lislaam lañ nekkoon ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax itam xaaj yi nga xam ne mooy xaaj yi diine, leen lu ne leeral na ko, indi ci ay misaal yu am solo. Laata muy ñëw nag ci diggante sëñ bi ak lislaam, nga xam ne daanaka lu koy tënk lépp rek mooy li Cheikh Mouhamad Lamine Cheikh Mouhamad al Basir wax ci Minanul Baaqil Qadim ne kaana ayshuhu fi iqamati sha'airil islam. Daanaka loolu mooy sëñ bi, dundam lépp lislaam la, ak taxawal lislaam ak yëkkati lislaam ak beesal ko. Wax na ci lu baree bari, wane ne moom dafa jaay lépp dul lislaam jëne ko lislaam. Waaye li mu wax ne moom alxuraan ak lislaam ndénkaan la ci sëñ bi, loolu rek daay na sëkk loo xam ne tënk na waxtaan bi. Nekk koo xam ne mi door a door daana jàngale moom ci jëmam, jàngale xam-xami lislaam yi, sant itam ay jëmm yu taxawee taxawaay boobu, yar nit ñi itam ci lislaam, yar leen yarub lislaam. Mel ne kon dafa beesalaat diina ji, delloosi ko ba nit ñi di ko dund, am yëg-yëg bi xam dëgg-dëgg lan mooy lislaam. Nga xam ne gox bi ni fi lislaam yi tas tumuraanke woon, comme ni ko Cheikh Saadu Abihi junje, moom bi mu ñëwee ba dem moom lislaam siggiwaat na, yëkkatikuwaat na, te loolu rek daanaka doy na sëkk ci tomb bu mel ni sëñ bi leeral na ko bu baax a baax. Kon mu mel ne taxawaay yi ci des rek mooy taxawaay ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot gi, ñi nga xam ne ñoom ñooy taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo wékku ci moom, ban taxawaay ñu am seen digganteeg diina ji, ci war koo dund bu baax, war a am yëg-yëg bi fépp fu ab jullit ne nga xam ne sa mbokk la ci biir lislaam la de, te lislaam jooju mooy diine ji sëñ bi doon yeesal, mooy diine ji nga xam ne ci la sëñ bi wax wax ju rëy ji. Lii sëñ bi wax tey rëy na lool, lépp jëm ci dundal lislaam ak yëkkati ko. Kon yaakaar naa fexe bay am yëg-yëg boobu itam baax na ci fépp fu lislaam di tumuraanke nga yëg ko yow ci sa xol, yow mi nga xam ne ab jullit nga di taalibe sëñ bi, fépp foo xam ne lislaam ma nga fa yëkkati ko, loolu nekk sa ndam, nekk sa bégte. Ndax wax na lu am solo ci biir ne képp koo xam ne mi nga taxaw lislaam dafa mel ne sëñ bi lay jàppale, sëñ bi lay jàppale, ndax sëñ bi moom dafa mel ne lislaam mooy moom moo ko ngéejoo daal. Lislaam moom mooy ki koy yeesal, képp kuy ñëw di ci yëngatu moom ngay jàppale. Loolu lu ama am solo la, kon jar naa bàyyi xel, mooy ay taxawaay yuñ ci war a am. Kon sëñ bi ñu ngi lay ñaanal bu baax, di rafetlu li nga xam ne indi ko tey ci waxtaan wi, ñaan Yàlla mu sàmm la te barkeel xam-xam bi, bàyyi la fi lu yàgg-yàgg nga yàgg a taxawee jataay yu mel nii. Ñu ngi sant itam mbooloo mi, di leen fàttali ne suba itam comme niñ ko baaxoo defee rek dañ amal benn jataay boo xam ne day jëm ci fatwa, muy ay laaj ak i tontu. Ki nga xam ne moo koy def mooy Serigne Mbacke Abdourahmane, incha allah ñu ko bàyyi xel bu baax. Di sant ñi nga xam ne ñoo ngi doon topp, ñi teewee jataay bi ak ñi nekk ci yeneen gox doon ñu topp ci média bi, ci télévision yeeg rajo yi. Di sant itam ñi ko doon jàllale ci mboolem presse bi yépp rek. Di leen wax wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.